Ci Oxy7.net, Oxy7 TV. Tey nag dañoo doxantu fii si Canada, seet si Khadim Couture mi nga xamante ne macha Allah, ku mu ñawal rek nga sañ sa, ndax ciseau moo dagg ci loxo bi. Duma def na lu dul ànd ak sama caméraman xool Khadim tey lan la ñu indi suñu biir émission Li ma modèle. Duñ def lu dul bàyyi Khadim mu nuyoo. Ñu lay bàyyi nga nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum Fatima, maa ngi lay fay, di la siyaar bu baax, di siyaare sa caméra bi nga àndal ak suñu jigéen. Tey ngeen seet si waa kër Serigne Saliou Couture. Man maa ngi tudd Khadim Kare, donc di ñëwee Canada, en face station bi presque rek. Donc maa ngi kontaan vraiment si ñëw bi ngeen ñëw seet si ñu pour dalal ñu suñu émission, ndaxte lii moom vraiment suñu xol sedd na si te kontaan nañu vraiment. Fatima, loolu daal lañu nuyoo.
Khadim, tey nag bëgg naa xam lan moo la inspiré ba nga choisir métier bi nga xamante ne mooy ñaw.
Waaw, métier ñaw moom dafa nekk métier boo xam ni risque na, bari na ay jafe-jafe. Donc tam métier mi riche la, te aussi li si nekk bari na daal. Métier bi nag dafa mën yàgg a neex trop c'est parce que man donc nekkul tailleur laa njëkk a liggéey. Aussi amoon naa métier, mais dama dem aussi ba si biir ma xam ne lii nii am naa si ngëm-ngëm te bëgg naa ko. Donc ma dugg si métier bi daal. Fatima, loolu ma inspiré parce que dafa ma bëgg, dafa ma neex trop quoi, parce que yàgg na may ma koy rêvé aussi pour nekk tailleur quoi, mais tey la ko suñ borom dogal quoi, incha Allah.
Xanaa bëgg nañoo xam ñaata at nga def si métier bi ba nga mën a ber sa bopp.
Waaw, donc mooy li may wax rek, bëgg-bëgg la mais yàggul. Man presque octobre 2012 laa dugg si métier bi. 2019 la ma sam patron ber quoi. Donc 19 12 janvier laa ubbi fii nii quoi. Kon donc man yaakaar naa 4 ans laa jànge métier bi quoi. Donc boobu léegi nag ñu ngi si ubbi suñu place di ko doxal quoi.
Loolu am na solo. Khadim, damay gis en général ki nga xamante ne day def si métier bi 2 ans, un an mu ber boppam te patron am di ko ber. Loolu yow ban xalaat nga ci xam?
Waaw, parce que heure boo ko defee rek, après li la siy fekk mooy ay conséquences yu bari, mooy donc da nga dem ba dootu maîtriser li ngay def, parce que ñaw dafa nekk loo xam ni moom kenn du ko mun nag quoi. Mais li am solo mooy nga tarbiyo ko quoi, sonn si trop, xam maanaam lan mooy histoire ñoo xamee couleur maam jasneer yi, xamee tissu yi ak modèle bu ñu la jox, nga xam kii fi nga war a mën a jaar pour liggéey loolu quoi. 2 ans moom ku ko def dem dem ber sa daara tamit aussi doo si jël résultat. Après tëjaat ngay gis rek ba pare qualité ñaw doo ko xam. Li am solo nag mooy nga nekk si ñaw bi ba mu nekk sa bopp, mooy nga nekk sa patron. Man aussi sama atelier patron du ma fa jógee. À part ça maa ngi koy nuyu sax, dugal Modou Faye, waa kër Serigne Saliou, waa kër Khadim Broderie. À chaque fois dama fay jëlee mannequin yi nga gis nii yëpp moom, donc moom moo ma koy jox quoi. Kon donc am naa ak moom collaboration boo xam ni vraiment man lu ma fa bëgg si man la des daal. Ba mu fa jógee, jógee naa fa ñaan te nu ma fa neex laa fay duggee quoi.
Khadim, damay faral di gis client yi suñu indee tissu te yéen dañuy kaas, dañ naan tissu bi neexut a ñaw. Yéen lan ngeen di gën a faral di bëgg di ñaw tout le temps seen atelier?
Waaw, donc am na si ay tissus yoo xam ne donc lu mel ni moulante aussi, comme mu ngi ne ma génnoon ko, c'est-à-dire que machine yi tellement que bii boo ko ñëw foo nga teg soleil wala nga teg grand fort, tellement que client yi li ñu lay war a mën a fay pour nga jël si temps boobu, machine du ko ñëw. Xam nga dafa am moulante day taweeku aussi. Lii bi mu soog génn pour musóor la, mais léegi ñu ngi ko boole si di ko ñaw ay taille basse wala nga ko ñaw ay robe est yooyu noonu. Mais donc dafay nekk loo xam si machine bi dafa am tissu mu gën a mën a ñaw, mooy tissu boo xam foo mu am poids tuuti, donc foo mu nekk coton, mais bu ni la woon rek day naqaree ñaw quoi. Loolu moo tax ñu si am jafe-jafe léeg-léeg quoi.
Moulante bi lan ak lan la mën a ñaw? Bëgg naa kaa xam.
Moulante yi li mu mën a ñaw moom bari na. Aussi li si ëpp solo moom mën a génne tunique, mën a génne robe yoo xam dafay bazar de tuuti, da ngay génne baat rek bàyyi ko noonu pour grande dame yi, affaire yooyu noonu quoi. Mais nekkul loo xam dafay jël sa forme c'est trop quoi, c'est parce que dafay tawee ko lu bari, moo tax pour nga ñaw si des fois mu xaw la sonal tuuti quoi. Mais nag bu fekkee ñaw mi ngi sa bopp, nga am tuuti expérience, moom du am problème pour nga ñaw ko quoi. Mais ki amul xam-xamu ñaw moom lay sonal, wala ki xam li muy def bëggu ko quoi.
Khadim, sama genre comme sama mbokk jigéen ñi parfois dañuy ñëw li nga xamante ne nekkul li nga xamante ne lu présentable la, ñëw nga xamante da ngay ñëw daggit la, da nga koy sol sa lépp di feeñ. Yéen seen responsable la wala client yu indi ñëw yi la?
Waa, léeg-léeg client yi ñoom ñoo lay pour man boo ñëwee dama la jox suma téléphone ni la choisir modèle ba nga choisir ba nga bëgg. Bu fekkee ne koo xam ne yàgg naa ko ñawal wala moom nekku fi, dafa nekk extérieur wala dara, donc man maa koy choisir sama modèle boobu quoi. Am ñoo xam nag dañu bëgg décolleté. Tey boo leen ñawalee dara loo xam seen yaram feeñul aussi, danaa dafa ibaadu. Waaw, donc ñoom dañuy bëgg loo xam dafay xaw a décolleté, ay manches yoo xam day bacharé wala ay taille soutien, donc duñ bëgg ay couragé quoi. Donc loolu moom mooy waral loolu quoi. Mais ku si nekk ak sa style. Am ñoo xam tey boo leen ñawaloon ñaw boo xam dafa fermé sa trop, duñ ko sol. Am ñoo xam tey boo leen ñawaloon décolleté, ñi nga xam dañu xaw a ibaade tuuti, duñ ko sol quoi. Mais donc man moom maa ngi basé aussi client bi li mu bëgg ba pare quoi.
Mais parfois doo xool lu client bi bëgg wala da ngay xool li nga xamante ne lii arrangé na la, parce que da ngay gis client bi nga xamante ne day jël modèle bi nga xamante ne du ko jàpp, mu ñëw wax la ko, yow da ngay lenn modèle bi su ko solee du ko jàpp, mais yow da ngeen ko koy ñëwal. Lu tax loolu?
Waaw, souvent boo ma indilee ñaw, indil ma modèle, dinaa la ni ah, mun nga am beneen bu gën lii quoi. Xam nga préposé naa ko ay clients yu bari aussi. Man nag suñu borom dogal na sama clients yi may nekkal naka ñu nekkal quoi, parce que Bu ñu indilee modèle, ma xam ne modèle bii nii non responsable lul, parce que mënul dem présentation fu ne, parce que ñaw bu nekk ak fi mu mën a dem. Tey boo doon tëgg, xam nga, lu mel ni soirée wala nga dem foo xam ne dafa nekk dîner de gala wala si ay jàng, fu nekk am loo fa war a yóbbu quoi. Bu dee mariage yi nag moom, non, vraiment bu du ibaadu moom, boo yëpp dañuy décolleté affaire yi, dañ ci def tulle, découpage, ñëw tissu perlacé yooyu noonu quoi aussi.
Am na solo. Lan mooy sa spécialiste? Lan ngay gën a ñëw si sa tailleur?
Non, man nag suñu borom def na moom passe partout laa def quoi. Vraiment ni ma jàngee ñëw aussi, lu dul costume africain rek du ma ko ñëw quoi, mooy veste. Mais bu dee yére góor aussi, yére jigéen, lépp laay ñëw quoi. Kooku moom fort boobu suñu borom may na ma si, may na ma loolu quoi. Li ma jàng moom mooy lu dul veste du ma ko ñëw, mais à part lu dul veste si ñaw rek dama koy ñëw quoi, muy yére góor di yére jigéen, taille basse, robe, xam nga, lépp laay ñëw quoi.
Macha Allah, am na solo. Yan jafe-jafe ngay am sa clientèle? Parce que lii métier tailleur nekkul la nga xamante ne tamit lu yomb la.
Waaw.
Parce que parfois mun ngaa ñëwoon nit mu ne la dafa xat wala jëloo sama mesure.
Waaw, côté boobu moom suñu borom dimbali nañu si bu baax. Depuis bi ñuy jàng ñëw ba léegi, souvent li ñuy ñëw, nit ñëw natt ko ñuy defaraat, non non, bariwul quoi. Parce que man mesure bu ma jëlul du moom envie ñëw ko. Man bala ma am envie ñëw la wala ma gis ki may ñëwal day taxaw présenté sama kanam, ma xam ki may ñëwal kan la, ban forme la am quoi. Aussi client yi nag, des fois nga tase ak ñoo xam ne moom doo comprendre quoi. Parce que li may dal nag bariwul. Nga ñëw souvent ñun la kii li waxuma la woon lii wala déet, non non. Parce que man lépp lu muy dugg rek dafay nekk loo xam dafa war a clair, nekk lu leer quoi. Da ngay ñëw, ma jël sama temps bépp bàyyi ko si yow, bàyyi sama ñëw pour nekk si yow, laaj la li nga bëgg ba pare, ma jël sama bic ak sama papier, bind sa tur, bind sa modèle bi nga soxla et cetera. Man noonu laay liggéey quoi. Moo tax du ma si am jafe-jafe quoi. Vraiment maa ngi sant loolu si Yàlla bu baax a baax si côté boobu quoi.
Mais da ngay gis ñi nga xamante ne dañ naan la: "Xaadim, ñawal ma", mais nekku fi, dañ lañ envoyé seen mesure. Yow loolu doo ci am jafe-jafe wala mun nga ko?
Waaw, boo gisee ñaw bii nii, donc borom nekk fii, mi ngi France, mais mesure yi ma envoyé, dama ne ko defal ma appel vidéo sa photo yow, ma xool exactement. Mais donc li ma envoyé xaw na ngande tuuti si man quoi, mooy poitrine bi ak fesse beeg yooyu noonu. Mais aussi baax na ci moom peut-être, xam naa. Mais mesure yooyu moom donc jëluma ko, mais li am importance mooy coupe bi quoi. Te aussi bàyyi nañ ko ay réservé yoo xam ne après boo ko solee, peut-être xëy na boo ko solee, incha Allah mun naa am yaakaar dina yem ci moom quoi.
Lan nga gisee ni ñi nga xamante ne dañu ubbi tailleur te duñu mun métier bi, loolu du am jafe-jafe tuuti si ñoom? Parce que ki ko mën ak ki nga xamante ne mënu ko war naa am différence.
Bari na ci trop. Boo xoolee lu ci ëpp si jigéen ñi la ëppee, parce que da ngay am xaalis, am moyen, defar say vitrine, wut say mannequin, wut ay xale yoo xam, parce que 2 ans lañ def si métier bi, nga recruter leen, di leen jàngaloo, di leen fay ay journée 3000. Donc loolu moo indi jafe-jafe yi. Mais des na si kanam tuuti, ku mënul dagal sa bopp, mënul ñëw sa bopp, dootoo tijji atelier, parce que jeunes yëpp ñee ngi machine seen kër. Parce que man bi ma si pare aussi, sam patron benn gain la ma boole loon may embauché ak moom. Mais donc dem nañ ba am ay problème, man ko man 100 francs mun ma la ko wàññi si ñaw bi. Li may def dama ko gëm. Maa ñoo bokk fan jàngandoo, moom mu nekk tailleur 207, man ma nekk tailleur simple. Ba ma fa pare après, donc si la pare xam ne man war naa mën a juut sama yëf bopp quoi.
Sa biir place di nga fi faral di def daamina?
Waaw, dañ fiy daamine fii moom. Xam nga loo fi bëgg daal si ñaw, boo fi génnee incha Allah di nga kontaan. Muy ñaw jigéen, daamine, grand boubou góor et cetera, lépp quoi. Lépp luy ñaw daal moom fii nii dañ ko fiy ñaw quoi, bàyyiwul dara. Xanaa loo xam si tailleur du ko def daal, mais lu tailleur di def moom, soo ñëwee ñu defal la ko fii si biir place bi quoi.
Xalaat nga bés ñëw nga ubbi école bi nga xamante ne école couture la, ñëpp da ngay jàngal ñu bari pour ñu am xam-xam comme yow di nga mel, macha Allah, koo ñawal rek mu jonga ma?
Waaw, loolu moom nekk na incha Allah lu ñuy rêvé, nekk na tamit lu ñu gëm, lu ñu bëgg, parce que def si nit xam-xam yombul. Te aussi li si nekk moom Yàlla rek moo xam. Ñaan Yàlla ëllëg incha Allah dem ba yor entreprise waa kër Serigne Saliou Couture, parce que am na ñu bari ñu koy ñaanal. Parce que kon donc loolu buy ñëw, ñun moom ngëm-ngëm lañ ci am, parce que lii ñu nekk nii xem nañ ko, war nañ mën a dem fu atelier di présenté wu rek, muy si raison yëpp ak extérieur fépp daal. Waa kër Serigne Saliou war na fa mën a tijji place am, dafa jàngal ay jeunes ba, parce que métier moo moom rek moo wóor quoi. Parce que ku amul métier moom, ëllëg après li la siy fekk yow rek yaa ko xam ko incha Allah.
Macha Allah, gis naa sa téer yaa ngi ko tuddee waa kër Serigne Saliou. Xam naa ne te ba nga koy def sa biir xol nga ko tuddee. Lan moo la motivé ba nga tuddee téer bi waa kër Serigne Saliou?
Waaw, Serigne Saliou moom xam naa ko boobu bu ñu si duggee dañuy xaw a sori trop, parce que dafa nekk ku ñu marqué. Parce que donc ñun moom rek la ñu xam, bi ñu juddoo Serigne bi la ñu xam, donc jaar si ay daaraam. Kon ñun bu ñu ñëwee amuñu ku ñu war a tudde suñu bërëb ku dul waa kër Serigne Saliou Couture, parce que sam patron dafa tudde waa kër Xaadim Broderie. Dama daan musaan di julli toog si buntu atelier bi, man di ñaan suñu borom ne bis ma demee atelier Yàlla na tudd waa kër Serigne Saliou quoi. Parce que kooku moom xam nga amuñu ko dul moom quoi, parce que moom mooy suñu lépp. Moom buñ ko noppee gis si jamono bi soxlaatuñu dara quoi. Mais donc kon bu ñu ñëwaatee am ñu mel ni moom dalalaat suñu xel, tegal ñi si yoon, muy xalifa général de Serigne Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Waaw, waa kër Serigne Saliou daal, Xaadim moom mbégte la ci am pour tuddee ko atelier daal.
Waaw, li nga tuddee waa kër Serigne Saliou day gën a law di dem, parce que ñun ay murid lañu, ay yaay fall lañu, macha Allah. Xaadim, bu ñu jógee si loolu, lan ngay wax sa mbokku tailleur yi? Lan ban conseil nga leen di jox?
Sama mbokk tailleur, li ma leen njëkk conseillé mooy nañu respecté rendez-vous, Donc man boole na ma ak ay nit ñu baree bari, fu ne lay jógee, mais donc danaa ma nee na ma yow laa xam ne boo nee ma tay dina pare, tay dina pare. Waaw, parce que kooku moom sama côté noonu laay liggéey. Man su ma nee la samedi dina pare, donc bu la neexee vendredi mun kaa ñu jël sa ñëw. Waaw, kon nañ gën a respecté rendez-vous te gën a respecté clients yi ñëw si ñoom, parce que ñoom amuñu lu dul li ñuy def quoi. Parce que nit ki li nga nekk da nga koy gëm, xam nga, boo ko gëmul donc yaakaar naa ne jaratu ngay représenté ni tailleur nga quoi. Aussi ñu gën a amaat fulla suñu mbokk tailleur yi bu baax, ku si nekk jéemul sa yëfu bopp tabaa yëfu jàmbur. Donc loolu daal bu ñu ko defee, incha Allah dinañ am résultat si leen nekk quoi.
Waaw, la nga gisee tailleur yi nga xamante ne dañ lay jox rendez-vous te duñu respecté seen rendez-vous, loolu tamit ñun client yi dañ ciy am problème. Dañuy am ki nga xamante ne naa la lundi nga ñëw, boo ñëwee lundi du fekk sa ñëw pare.
Waaw, loolu moom bari na, parce que ñun moom dañu ko yarewul, dañu ko jàngalu métier. Fi ñu nekkoon suñu patron, ñun lii lañ xam quoi, bu ñu la tay la tay la quoi. Mais souvent li koy indi, client yi léeg-léeg ñu indi yenn prix yoo xam ni donc di arranger tailleur bi, nga fekk mu jël xaalis boobu am fu mu ko dugal, comprendre nga. Léegi nag ba yoratul lu mu jëndee, maanaam popeline wala ay garniture yu war a ñëwee ñaw bi, donc di làkkatu wala dugg si ay suufu table ni emprunté yi nekkuma fay yooyu. Mais ñu ko def ñëpp dañoo tëj, parce que ngir nga lu ñàq ku ñàqul doo jariñu quoi. Xam nga nit ki moom li nga gëm da nga koy def. Ñun fii ban fi duggee léegi, nit musul ñëw toog ñuy monter fermeture. Ku ñëw da ngay fekk ñuy ubbi paquetage, ñëw jox la sa ñaw. Donc yow li ma leen di conseillé daal mooy nañu gën a gëmaat li ñu def, parce que nit ki li mu gëmul moom du ko jëriñu quoi. Respecté, bañ dawloo client yi. Bu ñëwee boo lu mën a nekk nga wax ko mën a nekk, lu mënta nekk nga ko mënul nekk. Waaw, loolu daal lay conseillé sama mbokk tailleur yi quoi.
Khadim, ñoo ngi dem si événement bu mag, macha Allah, ñu ñaan Yàlla fekkee ko, tabaski bi moom seen yëf la. Lan mooy sa préparation si tabaski bi ak yenn xeetu tissu moo xew si tabaski bi di waaj a ñëw?
Waaw, instant bi tabaski bi moom, donc li gën a génn instant bi nii mooy noblesse bi, bazin noblesse bi, donc ak bazin riche bi. Comme daf ñu nekk près tàngaay, jasneer dafay xaw a tàng, coton moo gën a, bazin riche moo gën a coton wi quoi. Donc tam booy jël nañ soit glacé bi, soit Paris, soit Getzner quoi, parce que yooyu dafa xaw oyof te di nga mën a nekk à l'aise quoi. Aussi lu si mel ni marinière yi tamit dañ koy jël quoi, ak voile brodé yooyu noonu si tàngaay bi, parce que ñi siy def instant bi nii yu rafet quoi, ay marinière yoo xam ne di nga nekk à l'aise te di nga mën a toog yaag sa alaaji pour defar sa xara yooyu quoi.
Am na solo. Waaw, kàddu yi am na solo Khadim, ñoo ngi lay jaajëfal, di am mbégte, kontaante, di wax fi nga fël ak man si Bleu Bic saf na ma. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak sa dernier mot.
Waaw, donc yow moom li ñu la defal moom, dañu xool xam ne peut être tàngaay lañ nekk. Aussi ñu defal la marinière, daf ko gabonais, donc derrière bi dañ ko xar, dafa si deux boutons, devant bi ñu découpé ko mu xaw a gàtt tuuti. Comme style bi nga nekk nii di yëngu si terrain bi, dafay permettre nga mën a dox quoi, def jupe bi fente derrière quoi. Loolu moo tax ñu defal la bu bleu bi, bleu bic, te bleu bic instant bi dafa nekk quoi, laalal la musóor santum rouge, waaw, génne la si jour affaire yooyu noonu pour nga nekk à l'aise tuuti quoi, Fatima.
Kan ak kan ngay gërëm?
Donc ñi may gërëm moom aussi moom sama patron laa njëkk a gërëm, mooy Modou Faye, waa kër Khadim Broderie. À part loolu, di sant sama yaay bu baax, di sant sama papa aussi, ak ñi nga xam ne ñëpp jàppale ñu, ak sama benn grand boo xam ne moom mënoo ko bañ a gërëm, muy Matar Kare, ak sama benn mag comme Ndeytaal, koo xam ne donc man ak moom depuis booy ba léegi ñoom ñoo nekk di ak waa Dataal, mboolem ñi sant Taal daal bàyyi ma kenn, ak sama famille, sama papa, ñi sant Kare ñëpp. Di gërëm tamit sama waa gaal yi ma nekkal fii si kër gi bu baax aussi, xam nga, parce que nit dalay luwee ba xatal la, mais fii vraiment amuñu fi sens interdit quoi, nu ñu neex lañu duggee si kër gi, comme suñu kër lañ ko def quoi. Vraiment xam nga, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm aussi, yéen tamit di leen sant bu baax, parce que amuñu seen fay, parce que dérangement rek nit ki bon woo ko mu ñëw dafa xaw a jafe, surtout temps quoi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen remercier, di leen ñaanal li ngeen nekk nii Yàlla ngeen si réussir à total, dem fa fépp fu ñuy dégg télé yu mag yi ñu dégg leen fa. Vraiment amaan nañ contentement bu baax a baax a baax.
Chers amis internautes, tey nag lii lañ leen indiloon seen émission Lima Modèle, ñëw fii si Khadim Couture, xale bi nga xamante ne macha Allah ku mu ñëwal rek mu yokk sa xeetu jong ma. Tey fii la génn man defal ma tokk marinière ak bleu bic. Di gëm di remercier sama caméraman Khadija ak Mamour, ñoom ñi nga xamante ne ñoo ma accompagné tey. Di leen wax à très bientôt seen beneen émission Lima Modèle.